أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد والشكر لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki pas-pas yi, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, bokk réseau, bokk ak yéen yonti Yàlla Muhammad, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Seen mbokk Imam Top ñëwaat na tabaarakallah ci suñu beneen jataay xam sa diine waaye njariñ li ci Kifne TV tabarakallahu. Di nuyu al ustaaz Ngom ak Moulay Idris Ngom, ñoom ñi nga xam ne ñooy tafaar yëf yi tabarakallah ba àdduna bi yëpp man cee jot. Ba koy xam ngeen ni tey le 24 décembre muy naissance Isa Ibnu Maryam, 31 décembre ci lay am tabarakallahu une semaine. Su ko defee ñu ñëw ak yéen ci histoire Isa nga xamante ni histoire bu kéemaan la lool ca yaayam ja Maryam, nga xam ne Yàlla ci kartanam moo ko sol ngelaw rek mu ëmb Isa Ibnu Maryam ci lu dul bàyyi. Te li ñu xamoon nag ci doom ñaara koy séq jur ko muy ndey ak baay. Yàlla subhaanahu wa taala nag inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, telewul dara. Xam ngeen ni wax na ni falyanzur insaana mimma xuliqa, xuliqa min ma'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Ci suratu wa samaa'i wa taarix, maa ruccee ndox ci ndiggal góor nit, xoolal ci li ma la binde, maa la binde ci ndox muy jañu, buy génn day génn noo jañu ci ndiggal góor, dénk ko jigéen ba 40 guddi mu somb soppi ko lumbu deret, deret ju way suuxu yàpp ba keroog nit doon nit. Yàlla ci kàttanam nag bind ñeenti xeetu nit. Njëkk ki mooy ko amul ndey amul baay, mooy maam Adam, amul ndey amul baay. Ñaareel bi koo xam ne amul yaay ta am baay, mooy yonti Yàlla suñu maam Adam, am na baay waaye amul ndey. Ñetteel bi mooy ku am ndey te amul baay, mooy Isa ibn Maryam. Ñeenteel bi mooy ñun ñoo am ndey am baay ba keroog àdduna di tukki nag. Yàlla mi ngi bind ku am ndey ak ku am baay. Loolu lañ xamoon, waaye ci kartanu Yàlla moo bind Isa ibn Maryam. Isa nag mbokk yi, yaayam ku fegu woon la muy Maryam. Alxuraan wax ci moom lu bari, di ngeen saar wa suratul Maryam tudde na ko saar. Waaye it tabaarakallah Ali Imran boo ko xoolee wax na ci lu bari ci histoire Maryam. Xam ngeen ni Zakariya moo ko yar. Zakariya nag niñ la ko mën a waxee ci misaal, moom soxnaam si mujjoon denc moom Zakariya ak yaayi Maryam ñoo bokk ndey ak baay, ndax Maryam yaayam mi ngi tudd Xaanata bintu Faqud, Zakariya soxnaam tudd Isha'i bintu Faqud, ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Maryam papam mi ngi tuddoon Imran, bu ko jaawaleeg Imran mi jur Musa. Musa tam yonent Yàlla Musa baayam mi ngi tudd Imran. Nga gis ne ñi ngi xëccu naan suratul Ali Imran ñi ngi ko tudde baayu Musa wala baayu Maryam, waaye histoire heure bu jógee dañuy gën a xool jamono jim gën a jege. Ku ne xam na ni histoire bi mi ngi gën a jege lool Maryam muy Imran bi jur Maryam. Kon li gën a lëng ci borom xam-xam yi na kon baayu Maryam tudde saar wi Ali Imran. Su ko defee tabarakallahu Moom nag dafa nësëroon moom Mariam bés, ndeysaan, bés moom Mariam dafa toog rek ci benn taatu garab. Kon moom yaayam muy Xaanata bintu Faquud, yaayu Mariam, ku yeexa am doom la nag. Bi mu téenee ci garab gi mu toog, gis benn picc di sexal doom ji lekk ba pare di ko nandal ndox, wa yutximu wa yusqiihi. Ndeysaan mu am xemmemteef lool ci am doom, ba picc mi ni muy joxe doomam lekk, moom it mu am doom bay leel doomam. Tabarakallahu nag ci la defee nëzëram ga nag moom Xannata bintu Faqud, ni ñaan Yàlla ni Yàlla soo ma mayee doom dinaa ko jox baytul muqaddas, waaw, féetale ko muy liggéeyal sa néeg bi di baytul maqdis. Maqdis baax na, baytul muqaddas baax na. Moom nga dégg Ali Imran di wax ci suurat Ali Imran, mooy ñaareelu saar, ñetteelu saar boo nee Fatiha ni Baqara ni Ali Imran. Waaye tabarakallah Yàlla détail na ci lu bari, départ ko aaya 35 presque ba 40 ak lu teg. Moo tax mu ne iz qaalati imraatu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa ta'abala minni innaka anta samiul alim. Falama wadaxatha xaalat rabbi inni wadaxtuha unsa wallahu axlamu bima wadaat wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Fatahaba laha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqan xaala ya Maryam anna laki hadha xaalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaabin. Hunaalika da'a Zakariya rabbahu xaala rabbi hab li min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'aa'i. Fanaadathu malaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli fil mihraabi anna Allaha yubashshiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyan min as-saaliqiin. Qaala rabbi anna yakunu li xulaamun wa qad balagani al-kibaru wa imraati aaqirun. Qaala kadhalika Allahu yaf'alu ma yashaa'u. Qaala rabbi ij'al li aayatan. Qaala aayatuka alaa tukallima naasa salaasata ayyaamin illaa ramzan wazkur rabbaka kasiiran wa sabbih bil ashi wal ibkaar. Sadaqa Allahu al-azim. Su ko defee mbokk yi, tabaarakallah, dégg ngeen aaya boobu wax na nëzëru Xaanata bintu Faqut muy yaay Mariam, waaye wax na tam Zakaria mi nga xam ne moo ko yar, demoon na ba naagu ci jur doom te di denc tantay Mariam ku yaayam Isha bintu Faqut. Ko defee bis rek la ñëw ci Mariam di ko seet si rek ndax moo ko yar. Yaayam dafa nësëroon ni Yàlla soo ma mayee doom bu dee góor dinaa ko jox néeg bi mu koy liggéeyal, féetale ko néeg bi. Ñoom loolu dañ ko daan bàkkoo seeni jamono, sama amoo doom jox ko néeg bi Baytul Maqdis. Bi mu juddoo nag di jigéen ndeysaan, waaye gis nga Imran baayu Mariam fekkewul juddu Mariam, dafa génn àdduna biñ ko ëmbee. Bi jabar ji ne nijaay wan naa lor te nësër naa bu juddoo ma jox ko Baytul Maqdis muy liggéeyal néegu Yàlla bi, di ko nettoyer, di fa jaamu Yàlla.
Waaw, jëkkër ji Imran daf ni ko woon manoon nga nësëraale nag bu dee góor. Waaw, bu dee góor. Bi mu juddoo nag doon jigéen, yaay ji ne ah Yàlla juddu na de doon jigéen, xam nga li ma jur, laysa zakaru kan unsa, góor yemul ak jigéen. Waaye mu tudd ko sammaytuha Maryam. Maryam ci ñoom mi ngi mel ni rek nga ni Abdullah, jaamu Yàlla bi. Mooy Maryam, mooy ku sell ki, ku ñu setal gi ci bàkkaar, féetale ko baytil maqdis. Maryam sellaayoon taxoon na nag ñooñu jamono booba jaamukatu Yàlla yëpp di ko xëccoo, ku ne bëgg koo yar. Waaye gis nga ñuy def mu saaxa ma ñëw ba ci géej gi, ku ne yor bant bu mel ni xalimba, ñoom ñëpp ñu taxaw, bari woon nañ lool. Zakariya mi ngi seen biir, ñu ne nañ ko sànni ci ndox mi, ku sa bant samp rek nga xam ni yaa yeyoo yar Maryam. Barkallah, bi ñu sànnee ñoom ñëpp seen bant daanu, ñi seen bant diig. Zakariya bi mu sànnee rek bantam samp, ñu jox ko Maryam mu yar ko. Waaye li gën a yéeme tabaarakallah, Zakariya mihrab bi muy jàngu bi daf ko wutaloon étage ci kaw, néeg la wutaloon Maryam ci kaw, te benn buntu la am, moom moo nekk ci suuf. Moom it jaamukatu Yàlla la woon, da doon naafila guddi. Kenn mënul egg ci Maryam lu dul jaaroo ci buntu bi Zakariya ne, bi Yaxya Zakariya ne. Kon nga gis ne bés rek la ñëw di indil Maryam lekk, moo ko daan indil lekkam, di ko indil naanam. Maryam da daan jaamu boroomam rek di ko wéetal. Bu fa ñëwee day fekk meññeef boo xam ni jamono nawet la war a am, mais jamono noor la ko fay fekk. Lu war a ñor jamono noor mu fekk ko fa jamono nawet. Nga dégg Alquran di wax ni kullama daxala, heure bu dukkee alayha fekk Maryam, Zakaria moom Zaka al mihrab ci jàngu bi, wajada day fekk indaha ca moom rizqan ay meññeef. Xaala mu wax ko moom Zakaria, yaa Maryam, yee yow Maryam, ana lakki haadi, lii fu mu jóge? Xaalaat Maryam ni ko huwa min indillah, lii kat Yàlla mu koy indil, fekk Yàlla yónni Jibril mu koy indil. Maryam ni ko inna Allaha, naka suñu borom bi tabaraka wa taala, yarzuqu mooy wërsëgale man yasha ku ko soob bi xëyri hisaab, ci lu amul takk. Zakaria boobu mage la, boobu nag la ni ndegam Yàlla mën naa fekk loo xamante ni nawet lay am mu ñoral ko noor, luy am noor mu ñoral ko nawet, te di ko indil jaamam bii ak fi mu ne ni mu ruqee, naa ko ñaan doom. Ci la nag ñaanee boroomam moom Zakaria doom, Yàlla may ko doom ju ñuy wax Yaxya. Hunaalika foofu nag daa la ñaane Zakaria rabbu boroomam. Xaalan mu wax rabbi yow sama borom, xeb lii nag ma may min la dun ka gëneel gi ne ci yow, zurriyatan doom ngay fireen, tayyibatan bu teey, innaka yow Yàlla samiu du'a yi. Bul wax ni Yàlla kuy dégg ñaan nga, déedéet. Yàlla ne woon na nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa leen gën a jege bu mu xol yi. Waaw, innaka yow Yàlla samiu du'a yi, pour sa pir rafet, yow Yàlla yaay aji nangu ñaan. Bu ko waxee rek ndeysaan boobu Zakaria mi ngi ci jàngu bi nag di julli. Fa naadat umu woo ko malaikatu benn malaak, wa huwa moom qaa'imun mi ngi taxaw yu salli du jullil boromam fil mihraabi ci jàngu bi. Mu ne ko anna Allaha naka sa boroom yubashiruka dina la bégal bi Yaxya ci doom ju ñuy wax Yaxya, musaddiqan muy ku ñu dëggal risalaam bi kalimatin ay kàddoom. Ndax Yaxya moom it bi mu nekkee xale lañ ko yónni. Minallahi muy kàddu yu jóge ca Yàlla, Yàlla dina dëggal ay kàddoom. Wa sayyidan sang la, wa xasuuran ku ñu sak fekk la, ku ñu aar la, ku ñu jox cër la, wa nabiyan na bokk ci yonent yi, mina saaliqiin bokk ci way sell yi. Foofu nag Zakariya nag am na baat buy wax ak moom muy malaika, moom it mu ne Yàlla nan lay amee doom ak ni ma magee, sama soxna si dem na ba jël mbir, mooy dem na ba indisposé tul. Waaw, ménopause. Dañu xamul ni Yàlla mën na la bàyyi ba am téeméeri at may la doom, du dara ci moom. Xaala mu wax moom Zakariya, rabbi yow sama borom, anna yakuni li gulaam, nan lay amee doom, waqad balaganiya te jot naa kibaru ak mage, wala ni ma mage. Wamraati sama jabar aqilan aqirun jël na mbir, mooy ménopause na, gisatul sàngantal jigéen. Xaala Gis nga ndaw la waxaat ko kazalika loolu mu lay defal laahu Yàlla yafxalu mooy def maa yashaa'ul ko soob. Xaala mu wax ko rabbi yow sama borom ical lii defal ma aayatan mandarga bu may xamee ni soxna si wan na lor. Xaala mu wax ko aayatuka mandarga gi alaa tukallima naasa salaasa ayyaamin na nga jàpp imsaak bul wax ak nit ñi ñetti fan lu dul di jaamu sa borom. Ilaa rëmzan lu dul del junju rek, ku la wax rek del junju di ko joxoñ. Waskur del fàttaliku rabbaka sa borom kasiiran lu bari, wa sabbih dee ko sabbal bil ashi ci suba wal ibkaari ak ngoon. Gis nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Kon ñi ngi del siwaat incha allah.